صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
رديت عن المولى تعالى الذي ربى
فؤادي وأغناني وأكرم به ربا. رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم به ربا. به قد بنيت اليوم عبدا لوبي خديما دواما بالذي اختاروا ربا. به قد قنيت اليوم عبدا بذكري وأني يطوف النار والنار والسبا نبس لقى لله عبدا مرتلا لذكر حكيم عن جناب الهدى سبا. أرتل ما دمت حيا وأكتفي وأنفي بإبليس عني ودبا إليه التجاهي وهو مهل وواسع له الملك ثم الحمد والآل قد سبا. خرجت بفضل الله من كل باطل وفارقت تدبيري به دفع والجلبا. رديت به ربا كريما مكرما وقاني الهدى والحرب والبار والتلبا. جزائي على المولى بردي ذوي الفراق ولي وجهه ما لا.
Hôpitalu Cheikh Mouhamadou Bachir, maa ngi nuyu personnel bépp, di ci jiital docteur Balla Mboup, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram, di sant ñi ci des ñëpp nag, te di leen xamal ne clinique bi dara jombuñu, dara jombu leen, ndax ki ko ubbi day taalibe Sëñ Tuubaa te bu piir bu dëggu sax, di murit saadix nag, di ab taalibe nag, ubbi clinique bi te Yàlla rek tax, di def ngir Yàlla. Moom ubbi wut clinique bi ndax di wut alal, dafa wut ubbi clinique bi pour di dimbale doomi aadama yi, ndax xam ne jafe-jafe yi ñu toll, te ku ne xam ne clinique bi clinique bu dimbal la. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, musal ko ci seytaane, Yàlla guddal aw fanam ba suñ borom defal ko lu kowe njottam ci hôpital bi. Lu ne mën na fee am nag, am Maam Jaaraa fi njëkk a accouché, wallaahi maternité bi pare, Cheikhul Khadim njëkk fee juddu. Kon ku ne xam ne loolu du hasard. Kon li may wax ci taalibe gi moom la suñ borom di feeñal foofu. Kon yal nañu Yàlla musal ci cat, musal nu ci seytaane, ànd bi gën a yàgg, te képp ku fi dugg ak bismillahi rahmaani rahim génn fekk alhamdulilahi rabbil alamin. Ba mu ubbee ba tey nag suñu borom a ngi ñuy defal ndam, yal nañu Yàlla gën a defal ndam ci barkeb Seydina Muhammad, barkeb Xaadimu Rasuul. Plus de 50 000 la jox Kumba Fall, ne ko dama jëlee xale yére bébé, bu ko neexoon mën na ko cee bañ a fekk, wallaahi azim, parce que du force te du ñëpp a koy def. Mais moom itam kenn du ne c'est la première fois. Ki fi njëkk a am doom tamit nii la ko defal, valise la ko tegal. Kumba mi tamit ba mu amee doom valise la ko tegal. Gis nga tey ji bu doon ñeent ba juróomi juróomi valise lay doon. Kon loolu xol bee rafet ba pare mu am yéene, te ku ne xam ne bëggee wut, ndax bu bëggee woon lii du ko def. Kon lii day indi preuve ci li ma ne clinique bi da koo ubbi ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Lii mooy preuve bi, ndax lu mu ci am rek mi ngi demaat ci doomu aadama yi. Kon nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan, wéral say cër, Yàlla bàyyi laa ñun yow te ñu yóbbu la sa clinique bi lu ko wees sa njort ci barke Seydina Muhammad.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa clinique bi yëpp, di jiital ci nuyoo bi turu docteur suñ njiit, suñ jaww, docteur Balla Mbacke Mbuub, di sant bu baax. Man la Ndeye Tine, sage-femme. Ah, ñu ngi koy sant Yàlla bu baax nag, di remercier personnel bi ñu àndaloon liggéey bi yëpp. Suñ borom depuis lors ñu ngi exercer bu baax, Yàlla suñ borom mi ngi si dolli sutura ak yërmande, macha Allah. Ñu ngi sant bu baax. Tey nag Yàlla dañoo dimbaloon ñu am ay grossesse trimélaire, maanaam ñetti doom. Ñu sant Yàlla, ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm bu baax, seen yaay aussi ñu ngi si jàmm. Am nañ si ñetti doomi góor, macha Allah. Xam naa tri mi yàggagut bi nag, mais c'est la première fois ñu amaguñ ko fi, mais lépp ndimbalu suñu borom la rek. Boobaa léegi ñu ngi dem, mais ndimbalu suñu borom daal mi ngi ñuy dimbale bu baax. Vraiment recevoir nañ ko ci suba, sama maîtresse sage-femme moo ko recevoir ci suba ay 6 heures yooyu.
Après ma dikk fekk mu wàcc, man ma jël relais bi. Mais wax dëgg Yàlla, complet accouchement bi vraiment daal, macha Allah, am nañ ci satisfaction bu baax, ndax au début bi moom, première bi moom vraiment amutoon benn problème, mais bi ñu demee ba deuxième bi moom, deux J2 bi moom xaw naa am tuuti complication, ndax dafa ñëwee siège moo tax. Mais lépp ndimbal suñu borom daal suturaal nañu. Suñu yaay ji tamit, wax dëgg, di Tànday Jóob, moom it nekk suñu mag, jiituñu ci liggéey bi, moom it bàyyiwuñu xel benn yoon. Ñi ngi ko ciy sant di ko ci gërëm, ndax bu ñu demee na man, c'est la première fois ma vécu ma assisté grossesse trimélaire, mais bi ma ko expliqué mu ne ma amul problème, mas naa ko assisté kër sa ñaar, ma ne ko kon nañ ko gérer. Bi ma d'après bi ma xoolee ndax deful bilan, deful écho, mais tamit sant Yàlla te ñu leen ci gën a ñaaxaat mbokki saam bu dee ñu ñuy déglu, ñoom ñëpp ñu leen ci gën a ñaax, ñuy jàppale si bilan yi, analyse bi, bilan prénatal yi, ñuy jàppale ci écho yi, parce que ñun dañoo prudente rek moo ñu may, moo ñu dimbale tey ñu sauvé ci lii, parce que grossesse risque lañ jëloon tey, ndax deful bilan, deful écho. Mais bi ma defee palpation abdominale, xam naa lii moom du J1, ndax HU 40 moom nekkul benn ba nekkul grossesse monofœtale, HU J40 moom vraiment. Mais tamit ñu jàpp si bu baax a baax a baax, te ñu jàppale daal ci bilan yi, écho yi, ñu ci jàppale, ñu gën ñu see jàppale di def analyse. Bu ñu leen bindalee analyse, seen borom kër yi jàpp ci, bu ñu leen bindalee écho aussi ñu jàpp ci, parce que lii rek moo tax, ndax buñ jëloon te jàllale leen benn hôpital te dinañ gën a am problème. Mais Yàlla suñu borom daal suturaal nañu ci vraiment, jàpp nañ ci tamit, assisté nañ ci bu baax ba suñu borom defal ñi li ñu bëgg. Ñu ngi sant bu baax, di ñaan Yàlla tamit daal mu gën ñoo jàppale daal, gën ñoo taxaw. Te borom kër yi aussi daal, maa ngi lancé message boobu waa Sam ak képp ku ñuy déglu daal, nañu jàppale ci seen borom, seen soxna bu tolloo ci fenn, nañ jàppale lu ñu leen laaj, bilan, écho, analyse, nañ ñu ci dimbale bu baax a baax vraiment.
Kii waa maa ngi sant waa, waaw, maa ngi sant waa clinique bi bu baax a baax a baax. Tey suba moo fi ñëw ba léegi sama maa yéex ñëw, jàpp nañ ci bu baax a baax a baax, surtout maa tànn Ndeye Diop mii. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax xam naa ne bu fekkoon lenn mën naa sonn comme ni mu wax noonu, comme ni ndaw si wax, mën naa sonn lool. Waaye bu ma dikkee taxaw nan ma taxaw bu rafet, wax dëgg Yàlla, aw ma si lenn lu ma metti. Waaw, ba ni mu amee doom, ba ni ma woowee am na doom, ma ñëw taxaw nii, lenn lu ma metti aw ma ko ci. Waaw, maa ngi sant seen directeur bi tamit bu baax a baax, ku baax la moom it. Ñëw ma fi tey dong nag, mas naa fi indi sama beneen jarbaat, ñu taxaw comme nin ma def, dañ ma taxaw, amul benn problème ba ni mu ñib, ba ni mu ko génnee mu dem, benn problème amul, benn jafe-jafe aw ma ko fi. Moo tax bu ma xëyee soo ma ne yóbbul leen ma ko foofu rek. Waaw, yóbbul leen ma ko, lu ma fekk ma xam ne loolu, waaye su lu ma fa demee, lu ma fekk ma xam ne loolu. Waaw, comme li ndaw si waxee dëgg la, ndax loolu da fekk boobu ma xawoon a génn rek moo tax, waaye loolu moom bu ëllëg yaakaar naa beneen yoon dootuñu dalal de moom. Waaw, dootu kii wati moom. Waaw, incha Allah. Waaw, damaa mënul wax lu bëri nag, waaye loolu rek moom sant naa leen bu baax ak men rajo bu baax a baax a baax. Maa ngi sant ñëpp, waaw.
Jigéen kenn ku ne sa tur ak sa sant, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, ndax mënoon na maa sonn ñu jàllale ma feneen, ndax biñ ma waxee dafa am ay difficulté, damaa tiit, waaye jàmm rek moo si mujj. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moom mooy maye, yal na leen may kàttan, may leen wér, may leen wér gi yaram ba ñu muurloo suñu doom yi ci barke Maulana. Maa ngi sant ki ma fekk ak ndeela mi nga xam ne moo ñëw ak maire bii nga xam ne moo ko xamee ba léegi dafa yàgg, ci baax rek laa ko xam. Yal na leen Yàlla fay, moom mi am fay.
Yàlla na gën a jëm kanam. Xam naa tey bu fekkoon ne neneen dina met, xam naa écho ma, analyse wu ma te maa ngi ñëw ngeen jàppale ma. Fekkoon tey damaa ñëwoon ngeen ma xasaka di ma fañe fañe wala ngeen jàllale ma, kon dina gën a metti. Ndax Tànday Jóob mii laabir na, ndeela ma fekk laabir, sama turandoo tamit laabir na. Yéen ma ñu baax ngeen, ñaan nag clinique bi fa mu bëgg a egg rek, Yàlla yeggal ko fa. Ndax tey mënoon naa demee neneen, wóor na Sëriñ Saliou Mbàkke. Fa ki def tamit, Yàlla na ko Yàlla ëbbil xéewal, gën a jëm kanam. Tey mën naa gën a kii te kon tamit dara mën naa ñëw ngeen dem jàllale ma. Te kon tamit ne écho analysé woo, te kon tamit loolu am na te maa ngi ñëw soo ba na ngeen taxaw ma. Tànday Jóob it fa woor mi jàpp ko kooram gi ne ci man ak kii mi ndeela mi ne ci man rek suba ba naga ni ak sama njëkk ñu ma fi àndal ñëpp, ndeysaan, ma la wax dëkkandoom rek la am, waaye nag maa ngi sant di leen gërëm. Waaw.
لي وجهه مالا بتسخيري سلبا نويت نار لتوبى باسمي وأودعت جسمي وأودعت القلب نويت نار.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba.
Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki sëriñ bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.